Comme vous le voyez, ñu ngi ci événement bi ba tey, ñu ngi taxaw ak le président des jeunes communicateurs traditionnels dans la région de Dakar, n'est-ce pas, hein?
Dans l'APR.
Ouais, donc voilà, dans l'APR, ah. Donc dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, ñu soog di dugg ci waxtaan bi. Jëwriñ, maa ngi lay siyaar.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di gërëm ñëpp, di sant le président Macky Sall, di gërëm tous les Sénégalais, di gërëm tam tous les responsables politiques, di gërëm famille yi nga xam te ñoo wote pour sagal président Macky Sall.
Mobilisation bi, lan nga ci wax?
Mobilisation bi dañu yàgg yàgg, dañu yàgg mobilisation, parce que mobilisation bi dafa nekk mobilisation boo xam ne Ndeye Saly Diop ku miin mobilisation la, parce que président des femmes, en même temps président responsable des femmes de la région de Dakar nationale. Kon su mobilisation bi dafa ala daw même. Tey département Dakar, les 19 communes, tous les responsables ils sont là, tous les militants ils sont là. Am ñi nga xam ne am comité, les coordonnateurs comité ak coordonnatrice comité bi ñëw noonu tey wuy si Ndeye Saly Diop.
Mais est-ce que du rassemblement démb bi moo leen xaw a tiital tey ngeen def du genre?
Dafa tombé, ndax tombé moo waral ñun yàlla ñun am lu ñu tiital. Macky Sall njabootam njabootu fas la, ñun dañuy course ba dee, te saa yu course la gagné duñ tiit ci àdduna. Kon nekku kon ay ñetti personnes wala ñetti personnes ñuy saaga ndey ak ñiy xas askanu Sénégal tey moo mun tiital Sénégal, moo mënu mun tiital. Déedéet, ñun ay nit njaay ñun mun tiital, te ku ñu tiital du dëggul.
Ku leen di tiital du doogul.
Déedéet.
Waaye est-ce que yaakaar nga ni kii nga xamante ni mooy Abdoulaye Diouf Sarr, ngeen investir ko ci commune bu Ndakaaru ak région bu Dakar, est-ce que jàpp ngeen ni mën na daan ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa coalition
Li ma waxoon journaliste bi démb ci télé bi, man ko Abdoulaye Diouf Sarr doomu Ndakaaru la. Abdoulaye Diouf Sarr ma tas la xarit Diop Ngone Mengi yaay jal sigili Ngone jali Ngone Mama Ndiaye Penda Diop maa ci lay maamam. Kooku su xëccoo Ndakaaru Ndiaye dafa war a xëccoo Ndakaaru Ndiaye. Kooku su xuusee jàll Ndakaaru Ndiaye dafa war a xuus jàll Ndakaaru Ndiaye. Doomu Ndakaar la, askan Ndakaar la, askan lébu la. Kookoy borom Dakar. Kooku saa yu xëccoo gañe, ndax maamam fi la jaar, maam Njare maamam la, lëg daaru maam la. Kooku moo nampé Ndakaaru, sangoo géej Ndakaaru, sangoo ci dexu Ndakaaru, waaye xuus fii la xam ni mooy le ville de Dakar.
Ah, macha Allah. Donc histoire la wax noonu, lim na fi maam, mais mënuma ci jaaraat. Waaye gis nga leneen li nga xamante ni nag am na muy démb discours Ousmane Sonko, parce que nee na du signé charte de la paix bi, ndax fi mu ne nii naan moom œil pour œil la, dent pour dent. Loolu aussi, en tant que jeune communicateur bu APR, lan nga ci wax?
Xam nga Olof Ndiaye nee na ku sotuñu kaw toj sa ëpp talaw jeex.
Nga ni?
Olof Ndiaye nee na ku sotuñu kaw toj sa ëpp talaw jeex. Fa laa yem.
Répétel ma ëpptaloo ma xool.
Ëpp tu doxum la wax.
Vas-y, vas-y, ëpptaloo.
Olof Ndiaye nee na ku sotuñu kaw toj sa ëpp talaw jeex. Ëpp talaw na munoo am tuñ mu dagg di ko wax, waaye su yeggee ca boobu dina xam ku wét xam yaay kan. Te Macky Sall mooy doomu Dakaaru, Macky Sall mooy le président de la République. Du ñu nangu kenn di ko attaqué, du nangu kenn di ko wax lu ñaaw, ndax ñun ñëpp nu fit ëpp nu xadar, waaye dañu woote la paix, la paix avant tout. Nit ki munoo dox sans la paix, munoo wax sans la paix, munoo waxtaan ni sans la paix. Président Macky Sall na paix la soxla, paix la laaj, te paix moom lañ koy jàppale, incha Allah.
Ban discours ngay xaar tey madame la ministre def ko?
Xam nga moom la ministre na moom ndeyji réew la, jaraaf la, glace Dakar la. Ndax kooku na nga fa tamit Tari Mbaye Diagne, kooku en personnel, en personne, su ñëwee toog li mu war a wax mooy jàmm, ndax sëriñ su mag yëpp nee nañ leen woote jàmm. Xalif général bu baax bi nee nañ woote jàmm, waa Tijaan nee na woote jàmm, Laayeen ni communauté religieux yëpp nee nañ woote jàmm. Jàmm moo war Sénégal, jàmm moo war askan bi, jàmm la nit ñi war a déglu, waaye jàmm la nit ñi war a dox. Ndax Wolof Njaay nee na lu xuus fakasalu nga daanu nu këdd la bàyyi mënta la, jàmm weesul loolu.
Fàttali ñu tur bi waay.
Bour Gueweul, président des jeunes communicateurs traditionnels du département Dakar dans la Yaakaar, xaritu Macky Sall, xaritu Sénégal, xaritu Abdoulaye Diouf Sarr, xaritu Cheikh Ahmed Tidiane Ba le ministre Amina, waaye xaritu réew mi.